Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Information bi dem ba presque vers 4 heures du matin la ñuy informé ni que am na ay cambrioleurs yu jaar fii ci station ba am luñ ci yàq, am luñ ci yóbbuwaale. Donc ñun aussi bu ñu yëgee information bi, automatiquement ñu aviser direction bi, ba direction bi jox ñu ndigal def ci li nga xam ne loolu la yoon wax. Maanaam lu yoon wax ci loolu mooy lan? Mooy ñëw constater loolu ba ñëpp, comme que ñëpp xam nañ ko, mais comme que mbir mu yoon noonu la demee, jot nañ woo benn huissier mu ñëw constater les faits ak dégâts yi nga xam ne jot na ko fi am. Ba pare ñu jël dossier bi yebal ko jox ko police, parce que juste automatiquement bu ñuy dégg information joxe nañ instruction pour que ku fi nekk nga xam ne moom la ñu fi bàyyi mu dem def déposition au niveau de la police de Ndamatou. Donc def na ko. Donc actuellement ci moyen may wax ni dossier bi, commissaire Ndamatou ak ses éléments ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax pour jéem a xam daal ñan ñoo def ñaawteef foofu. Bon, ci côté dégâts, am na dégâts matériels, parce que ñëw nañ fekk nañ fi am na lu ñu daj ci magasin ba, am na aussi bon li ñu fi yóbbu, mais loolu comme que dossier bi mu ngi ci loxo police ba, ñu ngi bàyyi police bi def ci ay appréciation. Bon, ki ñu wax ni aussi am na ci gaañu gaañu, bon pas gaañu gaañu bu grave, parce que yóbbu nañ ko hôpital et puis ça y est, léegi jógee na hôpital, ça se passe bien. Bon, pas gaañu gaañu yi grave, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw. Jël nañu ay mesures, mais ci d'après ni ñu déggee information yi, du kenn du ñaar, mais c'est un groupe de à peu près ay 12 personnes jusqu'à 15. Donc xam nga ñooñu, et puis c'est des gens qui sont armés. Donc ñooñu bu ñu taxawee nag, bon, sécurité bu nga xam ne moo mën a empêcher loolu, xëy na foog mu nekk sécurité bu doy a doy a doy, mais ce qui
Xel daal na ci.
Fii ci Touba Aliya, ci penk bi daara Sëñ Moustapha Gueye, mbedd mi fa jëm bii ci guddi dimanche gi jëm altine le 12 décembre 2022, ay agresseur dañ fay ñëw fekk fi ay gars yoo xam ne dañoo yor ay camion di roose ak di jëmbat ay garab. Yaakaar naa ci société bu ñuy wax CSE la ñuy liggéeyee, moom la ñuy liggéeyal. Ñoo CSE ñoo leen jël ñuy liggéey, muy ay gars yu jàmbaare nag, ndax man wax dëgg Yàlla maa ngi ñoom ñoo dëkk. Am na ci ñoo xam ne fii ci jàkka ji la ñuy jullisee, man ak ñoom ñu fiy dajee ci jàkka ji. Am na ku ñuy wax Masila Diop, daanaka waxtu wu fi nekkee ci jàkka ji lay jullisee. Moom ci boppam lañ ma ne dañ ko dóor jaas ci loxoom ndeyjoor bi ba mi ngi ci hôpitalu jànnatu bi. Bi ci des itam mooy sàcc nañ seen benn L200 double cabine bu gris boo xam ne ni marque bi itam DK la 59 81 AN. Te it li gën a yéeme mooy biñ ñëw ñoom liñ def luñ xam la, ndax fi ngay tourné dafa am filu rotation bu fi jàdde dugg ci quartier bi. Fil rotation bi dafa am benn weñ boo xam ne bu nekkee ci kaw courant bi day am, bu wàccee bu ñuy coupé courant bi dañ koy wàccee, ñoom dañ koo wàccee coupé courant bi. Loolu nag lu kon mel na ne liñ def xam nañ ko lool.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG